Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa leen nuyu yéen ñëpp. C'est moi Socé Ndiaye, capitaine de l'ASC Niandakhoum, di waxtaan ak yéen ci Covid 19 bi nga xam te ni moo dal suñu kaw. Di leen wax ni gars yi, Covid 19 lu ren la, lu am la, mu ngi suñu dëkk. Te liñ ci mën a muccal nag du lenn lu dul toog suñu kër, jël suñuy mesures, respecté li nga xamante ni moom la suñu médecin yi di wax. Te de grâce gars, suñu médecins yi sonn nañ, sonn nañ, te li ñuy sonn yépp ñun lañ fi nekkal pour jàppale leen nag. Nañ di respecté li ñu wax, loolu kese nañ leen mën a dimbalee. Te li ñuy wax lépp suñu njariñ la. Nañ toog suñu kër, xam nga, bu ku ciy génn na nga yor masque, ndax gars yi, Covid 19 bi du caaxaan, te ñun ñoo ko fi mën a jëlee. Ensemble, nous vaincrons le Covid 19. Salaam salaam.
Bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee, mbégte mu rëy bi ngeen ñu bettee, fi mu ne bu fi yemoon sax mu neex, fi mu ne bu fi yemoon sax mu neex. Bilaay gaynde yaay, gaynde, gaynde yaay, di leen di ñaan suñu bànneex ngeen tëllal di ko.
Ñooy doomi gaynde njaay ci Sénégal, Lion yaa ngi ne.
Gaynde yaay, gaynde, gaynde yaay, di leen di ñaan suñu bànneex ngeen tëllal di ko.
Ma lay woo, ma lay woo, ma lay woo, ñi ñooy doomi gaynde njaay ci Sénégal, Lion yaa ngi ne.
Waxi fit duma leen ko wax, waxi jom duma leen ko wax, damay ñaan bànneex bi ngeen tëllal di ko.
Ma lay woo, ma lay woo, ma lay woo, ñi ñooy doomi gaynde njaay ci Sénégal, Lion yaa ngi ne.
Bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee, mbégte mu rëy bi ngeen ñu bettee, fi mu ne bu fi yemoon sax mu neex.
Pour benn information bañ leen rëcc ci Ngaye, abonné leen suñu chaîne YouTube NTV Sénégal, baña fàtte activer cloche bi pour mën a jot notification yi.